Ñi nga xam ne ñoo di homme politique yi, rawatina ñi féetewoo au pouvoir. Démb ñu gis visite bi nga xamante ni amal na ko fa président wala boog itam ki nga xam ne moo di jëwriñ ju njëkk ji Ousmane Sonko ci wetu xalif général des Mourides, moom Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ginnaaw bu mu fa bàyyeekoo, ñu gis itam mu amal ay nemmeeku ci ku mel ni Cheikh Bass Abdoul Khadr bi nga xam ne moo yor kàddu gu yoon wi, ku mel ni sëñ Cheikh Saliou ak yeneen i kilifa yoo xamante ni nekk nañ ci dëkk bu sell boobee. Danañu taxaw ci waxtaan bi ak visite bi nga xamante ni amal na ko fa. Waaye itam niki tey jile gis nañu ku mel ni Bougane Gueye Dany ak itam ku mel ni Abdoulaye Daouda Diallo ci wetu xalif bi Cheikh Mamadou Mountakha. Visite yi nga xamante ni homme politique yi ñu ngi koy amal ci dëkk bu sell boobee, bëgg nañ taxaw ci bu baax a baax ak suñu gan. Waaye itam meneen mbir moo xam ne du ñàkk itam ñu taxaw ci, muy discours wala boog itam réponse bi nga xamante ni Bougane Gueye Dany def na ko nit démb ci benn poste boo xam ne ginnaaw ko sax retiré na ko, mais daanaka ñu bëree bëri taxaw nañ ci amal ci ay commentaire jëmale woon ko ci kaw Ousmane Sonko, moom Bougane Gueye Dany. Loolu la danañ ci ñëw. Waaye itam mbirum OFNAC bi nga xamante wala boog itam ONAS bi nga xamante ni Thierno Alassane Sall daal dina annoncé nekk ne dana déposer plainte ngir ñu indi ci ay leeral mbirum Bah Diakhaté bi nga xamante ak Imam Ndaw daal dinañ leen génnee démb. Boobu itam dinañ ci taxaw. Fi ñuy dooree mooy Touba. Birame Khoudia, nga gis démb visite bi nga xamante ni PM Ousmane Sonko amal na ko ci wetu xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ban gis-gis nga ci am wala boog itam commentaire boo ma ci defal?
Waaw, visite bi am démb, donc c'est une visite qui entre dans l'ordre normal des choses.
Oui.
Ousmane Sonko mooy président Pastef, waaye mooy tamit jiitu jawriñ yi, muy premier ministre. C'est normal que mu dem ci sëñ Mountakha Mbacké def fa visite bu nga xam ni c'est dans le cadre du Màggal. Bu ko defee jëmmal bés bi, siyaare, bu ko defee ñaan soxloom, sukk ci kanamu sëñ Mountakha Mbacké, muy papaam, di wëllëreem, di ku nga xam ni dafa mos a nekk ci wetam. Tey véritablement loolu mbégte la ci ñun waa Pastef, waaye mbégte la ci Sénégal. Image boobu image bu ñëpp rafetlu la véritablement.
Mais est-ce que xam nga ne gis nañ démb discours ak comportement bu wuute ak lu bari ci yéen ñiñ liñ jàppoon?
Discours ak comportement de la part de qui?
C'est-à-dire que Ousmane Sonko bi ñu gis démb, discours bu rafet bi ñu gis mu tenir, discours bu rafet bi ñu gis Cheikh Mamadou Mountakha delloo ko, wuutee na ak ñu bari discours yi ñuy jàppoon ne moo dox suñ di seen digg ak kilifay diine yi.
Déedéet, xam nga ñoom dañu doon réeral ci biir kilifa diine yi, c'est-à-dire au fond dañu doon diaboliser. Campagne de diabolisation boobu, mais loolu c'est a été démystifié depuis très longtemps. Aujourd'hui ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko, dégg naa fa ñu ni ko jullit nga. Am na sax kàddu gu sëñ bi wax, am ku ni nangam, mu ni ko déet, répété li ma wax.
Président mu ne ko waxal Seydina Ousmane.
Waxal Seydina Ousmane. Xam nga Seydina Ousmane mooy ku sell ki, mooy mu sell mi. N'en déplaise aux gens yu nga xam ni véritablement ils veulent diaboliser di wax yu ne. Waaw, sëñ bi moom defe naa ni moom xam na te la mu wax it lu ñu respecté la, te loolu la ñu gëm. Ñi nga xam ne nag dañuy wax du n'importe quoi, ñooñu n'importe quoi boobu, ils sont n'importe quoi, c'est pourquoi ils disent du n'importe quoi. Mais sëñ bi moom véritablement ku sell la, ku nga xam ni la mu wax kat bégloo na, dugg na ci xolu patriote yëpp, mais dugg na ci xolu Sénégal yëpp, mais dugg na ci xolu buur yëpp. Loolu doon lu am solo lu nga xam ne véritablement loolu mooy dëgg. Dañ ni dëgg moom moo jëkk, waaye dëgg mooy mujj. La ca diggante ba mën na am, waaye bu weesoo rek dëgg mooy dellu si. Xam nga jaxase yeeg campagne de diabolisation bi yëpp tey terewul la ñu war a am am nañ ko, fa ñu war a egg am na egg nañ fa, estime bi ñu war a am estime am nañ ko ba pare, comportement bi ñu war a am ba nga xam ni boo xoolee am na ñu fa daan ñëw, waaye véritablement jullite gi nga xam ni moom lañ jël ci Ousmane Sonko, am na keneen ku ko ni yéen kat am nañ ci yéen yaakaar ndax ay jullit ngeen. Ndax boo dégloo discours bi nga xam ni Ousmane Sonko am na ko Grand Théâtre, kan mooy référence am? Yonent Yàlla Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donc kooku dafa maandu ci biir politique, wutul ci biir politique alal, bokk ñi nga xam ni véritablement politique lañ fa doon leneen la. Moom dafa wut le bien-être des masses populaires ci biir politique. Te loolu bu ñu ko defoon depuis l'avènement de Senghor, defe naa kon Sénégal weesu kon na fii mu weesu. Donc yu bëre du fi am, détournement du fi am, n'est-ce pas, détournement d'objectif du fi am, abus de confiance ak yenn yi nga xam ni véritablement fekk nañ ko fi. Te ñu war ko dindi ndànk-ndànk, parce que sama xel dafa dal, parce que dañ ni ñi jiitu bu ñu jubee, ñeneen ñi nga xam ne dañu topp da dinañu mujj, même bu ñu naroon dëng sax ñu jub. Wala Sénégal suñu borom dafa fas yéene jub ak jubal taxaw fi, moo tax mu def ko ci ñi nga xam ni ñooñu jiite.
Mais est-ce que di nga ma nangul que ne li ma la wax nii fee la? C'est-à-dire que am na ñu féete woon wala boog itam doon jàppal tànk Pastef, mais kaddu yi ñu doon yëkkati di ko tëj jëmale ci kilifa diine ji, donte ne yow diabolisation nga jàpp ne am na ci loo xam ne li ñu doon dégg la ak suñu ay nopp.
Non, man ci sama bopp, dama ànd ak Ousmane Sonko ba ñuy wax. Bu fekkee ni ay saaga la, Ousmane Sonko ni képp kuy saaga bokkoo ci man. Il a dit, j'étais debout à Touba devant les caméras. Booba saaga yi bari na, am na ñuy saaga, ñu ne man Pastef laa bokk di saaga. Moom mu préciser ni képp kuy saaga bokkoo ci man. Ma ni waaw, président Macky Sall mi fi jóge, ñu koy ñaanal, moom mi jiite réew mi, ba ñuy saaga am na ñuy saaga bokk ci kawam, waaye moom taxawul préciser ni képp kuy saaga bokkoo ci man. Kon loolu mooy la différence. Aujourd'hui ñi nga xam ne dañ doon wax di diaboliser sëriñ yeeg loolu yëpp, koo kenn bokk ci ñun. Képp ku nga xam ne yaa ngi diaboliser sëriñ, bokkoo ci ñun. Loolu lu wér wekk la. Ñun ay jullit lañu, suñu référence yonent bi la, maandu la ñu am. Les 10 caractéristiques yi nga xam ni jullit da koy am, mi ngi ci ñun: fulla, fayda, fit, jom, ngor, maandu, dëggu, yaru, jub ak doylu. 10 la yu nga xam ni loolu dañ ko observé, yàgg naa ko wax. Loolu nag, même képp ku ci nekkul, bu fekkee ni ñi jiite nekk nañ ci, ñeneen ñi dinañ ci roy, ndax royuwaay lañu, n'est-ce pas? C'est-à-dire l'exemplarité de celui qui est devant va permettre ñeneen ñi ñu suivre que topp ci ay tànkam. Mais bu ki jiite bu fekkee dafa dëng wala ñuy dégg ay dëngati ci moom, loolu du encourager kenn pour mu nekk patriote, même sur le plan de l'économie.
D'accord, mais expérience de pouvoir may na leen ngeen xam ne kilifa diine yi nekk luñ fi kenn, parce que bu ngeen ñu bëri ci opposition bi, buñ ci nekkee dañuy jàpp ne féetewuñu ak ñoom, ñi féetewoo ak pouvoir la ñu àndal.
Il faut faire.
Te pourtant lenn ci kilifa diine ji wala boog ñu ci bëri ci ñoom, responsabilité bi ñu am moo leen may ba du ñu féetewoo fenn. Te pourtant bi ngeen nekkee ci beneen camp bi démb, ñu bëri ci yéen nangoo wuñ ko noonu.
Il faut faire très attention.
Comme.
Da nga ni kilifa diine, ni kilifa diine.
Oui.
Am na agissement yoo xam ni ku ko def rek duñ la considérer presque comme kilifa diine.
Comme yéen.
Am agissement yoo xam ne par exemple kuy saaga, wala par exemple koo xam ni da ngay fésal sa féete.
Non, parce que dafa am fu réew mi tolloon, ñu bëri ci yéen doon bëgg kilifa diine ji ngeen di dem tey di sukk seen kanam di raam, ñu yëkkati discours boo xam ne daf leen arrangé.
Déedéet, man dem naa ci kilifa diine yi, sëñ Muntaxa Mbàkke mii tey. Sukk ci kanamam wax que ni lii ñuy teg Ousmane Sonko du dëgg, du yoon, te kat bëggoon nañu nga wax ci, waaye moom bañ ca paree dafay yàgg, parce que ñu bare ils font pas la différence. Xam nga, wax day am njëriñ, te kilifa bu dee wax te waxam du am njëriñ, day préférer noppi. Bu noppee ñu ni complice la, fekk na moom xam na li muy xam. Xam nga dimension.
Mais kaddu foofu mu yeggoon ngeen fa, am na ñu fa yeggoon ci yéen bokk.
Non, pas ñun.
Su noppee ñu ne complice la.
Loolu dama la ko bëgg expliquer.
Oui.
Bu noppee ñu ni complice la. Man am na période, mais mën naa noppi bu ma neexee. Xam nga lu tax?
Oui.
Dafa am ñoo xam ne Yàlla may na leen ñu xam fa ñu jëm. Yow boo xamee fa mu fa jëm, wala fi lii di mujje, ñuy calli calli sa kanam, mais doo leen xool. Kilifa diine loolu lay taxawee parfois, bu fekkee ni wóor na que ni lii du mujje fu dul ki ñu tooñ, Yàlla moo koy faral.
Effectivement.
Kooku kilifa bi bu fekkee bu nee diw bàyyil, diw moomu du bàyyi, wala mu ni ko benn yoon bàyyil, ñaari yoon bàyyil, ñetti yoon mu bañ a bàyyi. Kooku nag kilifa bi day préférer noppi. Kilifa diine yu bari loolu moo leen daloon. Bu ñu nee leen wax leen Macky Sall dara, ñu ne du ñu wax. Lu tax du ñu wax? C'est parce que wax ja wax day am njëriñ. Ndax bu ma la waxee benn yoon bàyyil, ñaari yoon bàyyil, bàyyoo, man do damay téye sama wax. Sëñ Saliou dafa ne woon du ma ñaan kuy jeexal, ñu ne dama ñaan ku dul suñu borom, ndax ñun ñëpp ay nit lañu. Bu ñu dee ñaan, nañ ñaan suñu borom. Kilifa yi dimension yooyu ñu àgg la am ay nit yu nga xam ni comprendre uñ ko. Ñooñu nga xam ni comprendre nañ ko nag, seen degré de compréhension eggu fa, et mënuñu nekk nag di wax. Te am na ñu bari ñu doon wax du nga xam ni seen degré de compréhension eggul foofu ma la wax noonu. Mais ñun ñi nga xam ni ñun ñoo njiit yi, ñun ñi nga xam ni ñoo nekk ci boppu Pastef, ñun ñi nga xam ni véritablement yàgg nañu xam lu bari ci réew mi, xam nañ ni véritablement kilifa diine yi ñoom seen bëgg-bëgg mooy nit ñi taxaw taxawaayu jub ak jubal ak dëggu. Mais nit mun na ñëw nga ni ko jubal jubalal, mu dem nga gis mu def leneen. Est-ce que kooku bu ñëwee di nga ko waxaat? Boo ko waxul ñu ni yow complice nga. Déedéet, fekk yow boo dee wax sa wax day am njëriñ. Am na kilifa diine bu ñu doon wax, bu waxee ren balaa muy wax déwén, wax day am njëriñ.
Waay.
C'est ça le problème.
Ok, ñu des ci biir Touba googu ba léegi, ci visite yi nga xam ne ñu ngi fay am.
Politiciens yu bëree bëri di fa dem, gis nañ bu mel ni Benno Bokk Yaakaar, buñ ko mënee wax, seen séparation feeñ na ci, parce que am na délégation bu ñu gis boo xam ne ci turu président Macky Sall lañ fa demee, ku ci mel ni Omar Youm bokk ci ak ñeneen ak ñeneen. Mais démb itam ñu gisaat beneen délégation boo xam ne Alioune Sall moo ci nekk, muy beneen kuréel ci biir Benno Bokk Yaakaar, buñ ko sañ a waxee noonu. Séparation boobu.
Benno Bokk Yaakaar. Waxoon naa leen àndandoo di jayante, teqaliko di jëwante. Loolu rek moo am aujourd'hui. Ces gens-là mënuñu ànd parce que ànduñu woon ci dëgg. Bu fekkee àndu leen ci dëgg, da ngeen mujj teqalikoo, te bu ngeen teqalikoo ay kuréel ngeen def. Ñëpp xam nañ ni Benno Bokk Yaakaar tas na. Aliou Sall gi fii, Oumar yu mu nga fee, ñeneen a nga fële. Bu ko defee mu doon ku nekk ay morceau. Morceau yooyu nag am na ñu nga xam ni presque dañuy bëgg ñëw ànd ak ñun liggéey. Loolu yëpp am na. Donc loolu bettuma quoi, c'est des choses qui passent, qui se passent politiquement. Et puis ils sont affaiblis. Xam nga koo xam ni premier tour lañ la dóor te mosu fi am. Loolu c'est des déceptions à n'en plus en finir. La ñu doon am ci Macky Sall tax ñu noppi, bu ñu ko amatul dañuy wax. Wax jooju nag mooy indi séparation boobu, ku nekk demal sa kuréel. Loolu tax ñu ne bu ngeen di ànd, ànd leen ci dëgg. Lu mu metti metti, da leen waxante dëgg.
Ok, damay desaat tuuti ci président Ousmane Sonko wala boog itam premier ministre. Démb bi mu génnee wala boog bi mu demee ba jeexal, dama dégg kenn ku wax, muy Cheikh Bara Ndiaye, que ne dafa mel ni visite Ousmane Sonko moo gën a am réussite que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Loolu man dégguma ko.
Waaye Fi maanaam contexte bi mu ko waxee mooy protocole bi ànd ak président toujours, bu ñu ñëwee Touba dañuy am difficulté, ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekkal Pastef Touba am problème ci yegsi ci kilifa gi, nuyuwanteeg moom wala boog itam saafoonteeg moom.
Ba pare.
Mais
Quand le gouvernement se rend à Touba, il va falloir que yenn yi ñu mën ko éviter, parce que protocole bi dafa am nu mu demee. Am na loo nga xam ne duñ ko mën a bàyyi mu dem. Am na ñoo xam ne dañu bëgg di fës toujours, di bëgg wax ne ni man la woon démb et cetera. Yooyu yëpp dañ ko war a bàyyi. Man mii kenn gënuma woon xeex ca mbir ma. Gis nga ma ma nekk.
Mais bu yeggee fenn fi, est-ce que du jur yàq?
Waaw, bu eggee fenn day yàq. Bu demee ba nga xam ne da ngeen ëppal, ku nekk naan waaw man la, man la. Ma ni boo xeexee la ngay xeex ba am la ngay am, da ngay dem toog nag. Bul gêner ñi nga xam ni ñu ngi war a gouverner. Gis nga ma may gêner fenn, waaye bu ma neexoon ma ni bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye di dem, ma maa ca gën a yey, ma toog fa bokk ca délégation ba. Je n'ai jamais cherché cela. Bu Ousmane Sonko di dem, ma bokk ca délégation ba. Bu ma wootee ñu boole ma ci délégation, bu ko defee ma ànd dem. Waaye ça gêne. Nañ leen bàyyi ak seen teeyu xel ñu liggéey réew mi. Nañ leen bàyyi ak seen ñun ñëpp ku nekk am na loo defi. Ce n'est pas la peine d'aller gêner les gens. C'est des habitudes qu'il faut dépasser. Je suis désolé de le dire. Kii bi mu fi ñëwee, kële bi mu fi ñëwee, wax yooyu yëpp, man je ne suis pas d'accord. Les gens doivent rester sereins, xam ni réew la ñu yore, dañ ko ñu ay ab koñ. Réew dafa am ay paramètres yu bëri. Paramètres yu bëri nit ñi duñ ko sóoraale.
Mais nag est-ce que da ngeen a bëri itam àndandoo yoo xam ne mën naa ne bu ma ko sañee waxee noonu, xàmmee gu ñu la xew, wala boog xamee wala boog xamuñu état?
Ni xamuñu administration ba léegi.
Xamuñu état.
Xamuñu état ba léegi. Loolu dafa am. Loolu feeñ na sax si lu bëri. Lu nga xam dinañ ci ñëw. Parce que j'ai pas froid aux yeux de dire parfois les choses comme il le faut. Administration dafa am nu muy doxee.
Parce que dama jàpp ne yu mel noonu mën na dem bay li leen di yàqal seen biir lay jógee.
Effectivement, mais loolu yëpp les gens vont l'éviter. Les gens vont l'éviter fondamentalement. Xam nañ ni kii par exemple xër rek moo ko jàpp, mais kooku dinañ toog wax que ni que nangam nangam nangam. Bu ko defee lii nag visite officielle la, defal ndànk fii mën nga fi yem. Bu fekkee ni ñëw nañu nga xam ni ñun suñu biir la, politique la, politique la, mais foofu du politique. C'est une visite officielle, n'est-ce pas, du gouvernement du Sénégal. C'est le chef de l'État ou le chef du gouvernement mooy ñëw. Mais yenn wax yi, c'est pas la peine de ko wax, ce n'est pas la peine. De toute façon, moi j'ai pas remarqué ces paroles-là et je ne les écoute pas et je fais pas de commentaires souvent sur ces genres de propos. Man dama jàpp ni président de la République mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre mooy Ousmane Sonko, te ñoom en parfaite collaboration, en parfaite complémentarité, ñu ngi liggéey lu nga xam ne réew mi kat dina jëm kanam.
Ok, en tant que ku bokk ci biir Pastef waaye itam yàgg ci lool, daaw nga dund préparation màggal, ren nga dund ko, c'est-à-dire que bu may wax loolu mooy daaw mu ngi fekkoon Ousmane Sonko ci.